Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. Waaw, tey nag ma indi leen ca ñi nga xam ne moom ñoo may kii rek si Gran Canaria foofu noonu. Ñooy bind it encore di laajte, ndax am na si ñoo xam ne li ñooy laajte démb am na ñu ma def bind loo xam ne dañ ne ñoom ñu ngi Gran Canaria, def nañ fa 41 jours, waaw, si hôtel yi foofu. Léegi dégg nañ rumeur ne dañuy delloo Sénégal. Waaw, ma bëggoon leen wax ne rek delloo bi moom boobu dégguma ko, bu jëm Sénégal côté Gambie yooyu yëpp dégguma si dara. Ndax encore balaa ñuy delloo si réew, il faut ñu signé ak réew moomu noonu dinañ delloo. Mais Sénégal loolu jotuñ ko signé. Sénégal ki fa demoon, espagnol bi fa demoon, du loolu moom moo ko fa yóbbu. Espagnol bi fa demoon, li ko fa yóbbu moom mooy sénégalais si seen bopp ñi nekkoon fii nii te liggéey te doon cotiser. Suñ demee ba jóge fii ñu ñibbi Sénégal, suñ demee ba seen wàllu jamono à la traitement jot, à la traitement boobu noonu, su boobaa dañ di mun a fayeeku bu Séné bu Espagne bi. Waaw, bu njëkk loolu amuloon, mais loolu lañ bëgg a def léegi. Yow soo fi liggéey doon cotiser fii nii, soo fi jógee dem Sénégal, soo à la traité, sa partie bi nga xam ne moom nga am si Espagne, da ngay fayeeku loolu noonu. Voilà, beneen partie bi nga xam ne moom nga am si Sénégal, après Sénégal fay la ko. Léegi ñu boole ñaar yooyu, yaa ko moom solaire boobu noonu. Moom loolu lañ fa wax, mais du ay waxu ay rapatrié yooyu noonu. Waaw, rapatrié yi fiñ dem signé ak ñooñu pour mun a am droit rapatrier foofu noonu, fi ñu naan Algérie ak fi ñu naan Maroc ak fi ñu naan Mauritanie, ñetti réew yooyu noonu moom ñoom ñoo signé, mun nañ faa delloo. Waaw, signé mun nañ faa delloo nag taxul ñu delloo. Voilà, taxul ñu delloo. Heure bu ñu amee lu ñu delloo foofu nag mun nañ ko delloo, mais taxul signé nañ rek ñu jël avion yi di war a non, demeewul noonu noonu. Voilà, Sénégal nag loolu amaguñ foofu noonu, Gambie amagul fa. Voilà, côté yooyu yëpp amagul côté boobu noonu. Te rumeur boobu noonu gars yi dégg noonu, kon loolu amul. Voilà, man seetaan naa kii yëpp, mais amul fenn foo xam ne ne nañ dañuy refoulé waa booru Sénégal jëm si suuf yooyu noonu. Gisuma si fenn foo xam ne loolu lañ wax. Voilà, beneen bi mooy dana am fan yii nii, tey lay commencé, su ngeen xëy na sax ngeen bokk si tey wala comme beneen jour, waaye si weer bii nii danañ leen jëlee si hôtel yi, yóbbu leen si ay kii yuñ def daal, ay bâche yuñ def. Voilà, loolu nag laa leen bëgg a won ne jaru ngeen di tiit. Waaw, ngeen yaakaar ne ay dañ leen di fexel ak yeneen ak yooyu noonu. Non, non, problème bi mooy si kaw péninsula, si kaw bawul leen ngeen jóge fii ngeen dem foofu noonu. Voilà, léegi ñoom fi ñu leen defoon, waaw, da ngeen di fay rek, ndax ñoom dañ leen di fayal foofu hôtel yi. Hôtel yi nekkul gratis si ñoom, dañuy fay hôtel yi, mais borom hôtel yi si seen bopp loolu gënalul leen si image bi daal, si image yi gars yi jàmbat noonu gënalul leen, ndax loolu day tax seen tourisme yi ñëw foofu noonu si hôtel yi. Tourisme yi suñ gisee loolu, hôtel yooyu dootuñ am nit. Loolu lañ si foog ñoom, si li ñu foog ñoom. Voilà, xam nga rek ñoom duñ la wax li nga xam ne moom mooy nekk seen xel dëgg, mais soo defee sa kii rek, sa xel rek, da ngay xam li tax. Voilà, moo tax na après ñoom itam ñu soxla seen hôtel daal. Léegi gouvernement bi, comme que ñoom ñoo moom seen alal, gouvernement bi mënul leen wax déedéet. Gouvernement bi lu mu mun a wax moom dafa luye woon. Ah, léegi borom kii këram, kër gi nee na léegi luyeetul ko, na fa génne ay nitam. Nu ñooy def te amuñ fu ñu leen yóbbu, ñu defal leen ay bâche. Bâche yooyu nag léegi fa lañ leen di yóbbu, mais nekkul ne gouvernement bi moo leen yóbbu foofu. Non, non, fi ngeen nekkoon ñoo bañ léegi, mooy borom hôtel yi, ñoom ñoo bëggatul. Moo tax Gran Canaria ñooñu nekk si hôtel yooyu noonu ñëpp dinañ leen jëlee foofu noonu fan yii nii rek. Dana am nañ sax ñuñ tàmbali tey, mais fan yii nii ku si bokk li mën nga si bokk ëllëg wala gannaaw ëllëg. Voilà, mais su booba taxut dañ ñu defal la comme ay interdiction ak yeneen. Non, non, loolu amut ci. Voilà, loolu li ci am rek mooy dañ lay utal feneen foo nekk. Fa nga nekkoon ñoom moomuñu ko, boroom soxla na ko. Voilà, luyeetul leen ko. Loolu moom mooy cat li foofu noonu, moom mooy problème bi. Ñeneen ñi it ñu ngi laajte ñu ne li ñuy nekk foofu noonu di jàllale gaay fii, jàllale gaay fële, est-ce que duñ leen libérer rek? Voilà, loolu libération boobu noonu li ngeen di wax loolu moom moo ñoom, loolu moom moo leen gënal pour ñu libérer leen, ndax foofu fi mu nekk nii xat na si yéen te amu leen fu ñu leen def. Man keroog bi ma yóbbu gaay yi nekkoon Alaxero yi keroog si port bi fële, ba faa ñuy dugg si bato bi, maa ngi doon wax ak guardia civil bi foofu noonu, police guardia civil bi. Loolu la ma doon wax ba mu naan ma ay 40 jours, ndax muy laaj ndaw si comme que motoon nañ fi ay 40 jours nangam, est-ce que loolu Suñ demee fële danañ nekkaat comme zéro encore, commencé waat. Ndaw si ne ko loo non, loolu dépendre si li nga xam ne nii moom la gaa yi def si kayitam yi. Voilà, foofu itam dama leen bëgg a leeral foofu noonu, ndax 41 jours yooyu noonu gars yi di ma laaj noonu nekk nañ ko fa, loolu dépendre si liñ def si say dossier. Voilà, ndax su nekkente ne li nga xam ne moom mooy norme bi si côté boobu noonu, loolu 60 jours la. 60 jours yi nag, loolu nekkul ñi nekk si appartement yeeg hôtel yeeg yooyu noonu, non, ñooñu nekkuñ si kii. Loolu mu ngi tudd fii ay parties yu bari la. Am na boo xam ne mu ngi tudd CIE. CIE boobu dafa nekkante ne xooye mooy justice, xooye bi mooy justice. Soo demee tribunal, ñoom ñooy orden boobu noonu, ñoom ñooy joxe ndogal boobu, ñu ne ñii kat dañuy nekk si CIE. CIE mooy jamo comme saaru carcel la daal, comme saaru kaso la. Voilà, comme saaru kaso la, mais nekkul kaso boo xam ne ni kaso yeneen kaso yi ñi comme criminel ak yooyu noonu daal. Voilà, kooku 60 jours nga fa mën a nekk. Suñ la delloo, defuñ la leneen, après libéré nga, nga dem sa ñu, il faut ñu génne la nga dem sa yoon. Kooku beneen partie la. Voilà, mais yéen partie bi ngeen di nekk, su nekkente ne comme ñu yóbbu la si hôtel yi wala si Croix-Rouge yooyu noonu, kooku dépendre si sa kayit. Voilà, kayit bi ñoom suñ la defalee kayit boo xam ne nii comme kayit yooyu ngay demee Croix-Rouge wala ngay dem si hôtel yooyu noonu, loolu nekkul kayit yoo xam ne ni dañ lay defal date. Voilà, ñoom nag fii nii dañ ne ba un an mën nga faa nekk si centre yi, comme ba un an, un an lañ lay kii daal. Après un an bi moom su jeexee, il faut que ñu sàqal la pexe pour ñu génn la fay, yóbbu la daal, nga xam ne da ngay demal sa bopp. Waaw, mais dootuñ mën a continuer di la dundal foofu noonu. Voilà, loolu ñoom wax nañ ko si un an boobu noonu, mais nekkul ne comme yàgg nga fa rek tax na ñoom ñu ngi lay saxal pexe pour refouler la, déedéet. Voilà, déedéet. Danger bi nag moom, même soo fa jógee dem ba si kaw it, ñu libéré la nga dem si sa mbokk it, danger bi benn ba la rek. Loolu dépendre si kayit bi ñu la defal. Voilà, ndax keroog laaj naa ndaw si ki nekk si Croix-Rouge bi, mu ne ma am na ñuy jaar seen loxo, mais kayit yi liñ leen defal, kayit yooyu noonu dañ leen def comme ordre de expulsion. Ordre de expulsion mooy dañ laa defal kii boo xam ne ni benn ordre boo xam ne yow heure bu nekk, heure suur bu nekk rek soo dajee police booba ngay am kayit. Suur bu nekk soo dajee police rek, suur boobu noonu police boobu mun na laa delloo. Voilà, amatul yeneen dossier yi mooy def, ndax dossier yor nga ko ba pare. Voilà, ñoom nee nañ ma ñu bari yor nañ dossier yooyu noonu. Waaw, loolu nag lu jara sóoraale la, loolu lu jara sóoraale la. Loolu nekkul pour nekk nga Croix-Rouge wala nekk nga si centre bi rek danger la foofu si yow, déedéet. Fi mu gën a danger mooy soo demee ba génn ba nga dem si sa famille, foofu la gën a danger. Da ngay def foofu ndànk ba nga jàll programme boobu daal, ndax loolu dañ laa gasal teen. Teen boobu nag yow yaay am sa xel, ngay jéem a moytu di moytu di moytu, bul def lu ñuy tere, bul jaay lu ñuy tere, boo ba ngay am sa kayit. Waaw, ndax su boobaa soo fi matalee 300, xeexuloo fi, amuloo fi problème, xeexuloo fi ak police, xeexuloo fi ak nit, saagawuloo fi mag ba mu dénoncier la comme convocation la, yooyu yëpp jaaruloo si, jaayuloo lu ñooy tere. Su boobaa soo fi matalee 3 at, soo demee jël sa preuve dugal, su boobaa dañuy xool ne kii kat amoon na ordre de expulsion, waaye comme que ordre de expulsion bi am fi 3 at te amul benn problème, boobu léegi effacé nañ ko, léegi ñu may la kayit nga kii. Waaye su nekkente ne diggante boobu am nga ay problème, léegi ordre de expulsion boobu noonu su boobaa day appliqué. Loolu moom moo indi ñu bari dañuy déposé, après ñu def la interdiction fii ak 15 jours génn réew mi wala ñu delloo la. Waaw, am na si ñoo xam ne sens boobu sax duñ ko si am, dañuy kii rek ñu woole ñu leen kaay leen jël sa kayit wala kaay signé nga ñëw ñu manote la delloo. Voilà, loolu moom mooy indi affaire boobu noonu. Voilà, loolu moo tax partie boobu, côté boobu da ngeen ko war di moytu, ndax comme que xamuloo kayit bi nga yor lan la, xamoo ndax ordre de expulsion la wala kayit boo xam ne ni amul problème yooyu noonu. I sec kii da ngay dem renouveler chaque 300 kii nu mu tuddati 6 mois, am na yoo xam ne chaque 6 mois da ngay renouveler, comme yooyu noonu la. Voilà, kayit yi dafa bari, bokkuñu. Mën na nekk benn groupe ñëwandoo si benn gaal, juróom yi am kayit différence ak yeneen juróom yële, comme noonu. Loolu mun na nekk, loolu dépendre yow kayit bi nga yor. Mais loolu yëpp taxul nga am problème. Problème bi lu si ëpp doole yow yaa koy indil sa bopp. Voilà, problème bi lu si ëpp doole yow yaa koy liggéeyal sa bopp, ndax su boobaa soo duggee si loo xam ne loolu dañ koy tere, su boobaa indil nga sa bopp problème, ndax kayit bi nga yor su nekkente ne kayit bi Defal nañ la si da nga war a génn si réew mi, waroo dëkk si réew mi. Soo tooñee nag day gën a dëggu. Soo tooñee su boobaa ñoo amal nañ yoon pour jàpp la, def la, teg la loolu ñu waxoon la. Loolu moom mooy problème bi. Mais soo tooñu dañ naan ah kii kat dañ ko ne woon mënul dëkk si réew mi, waaye comme que nekk na fi te tooñut, kon kii kat nit ku baax la, après ñu may la kayit nga dëkk fii. Loolu la. Voilà, li ma leen indi noonu nag mooy ñi nekk si hôtel yi foofu noonu, ñi ñu may laaj yooyu noonu. Waaw, wàllu ay am nañ fa 41 jours ak yooyu noonu. Loolu ñi nekk si CIE ñooñ ñooy wax loolu. Ñi nekk si CIE, CIE nag mooy kaso, da nga ñëw si kii, loolu tribunal ñoo ordonné loolu noonu. Voilà, loolu ñi nekk si kaso, loolu nga xam ne ni yow dañoo jël décision pour delloo la direct. Voilà, loolu ñooñu dañ leen di paqueté yóbbu leen si comme saaru kaso, moom mooy CIE. Après ñoom suñ fa jógee diggante foofu ak 60 jours yi su matee yóbbuwuñ la, amatul droit yóbbu la, kooku jeex na. Voilà, dañ lay libérer fa la force si réew mi, kooku moom mooy CIE. Waaye su nekkente ne amuloo loolu, heure bu nekk am nañ ordre pour delloo la. Mën na nekk sax ñu bàyyi la nga libéré la nga dem si sa famille, mais soo dajee police bu bon mun naa appliquer loi boobu noonu. Moo tax su boobaa yow da ngay moytu, moytu rek moom moo la war ba ngay am sa kayit nga dem. Voilà, loolu kese la, mais du beneen problème. Voilà, ñi nga xam ne it ñoo def si hôtel yeeg yooyu noonu te ñu leen di après jëlee foofu yóbbu leen si baas yi, xëy na dañu muñ rek, léegi tey lépp jeex. Baas yooyu noonu gars yi nguur gi ñoo leen ko defal foofu pour ñu mun faa dëkk, ndax nguur gi amuñu fu ngeen nekk. Te fi ñu yaakaaroon ñu jëloon foofu luyee, gars yi bañ nañ, ndax nee nañ comme que ay clandestin lañ, duñ nekk si seen ay hôtel. Waaye am na si loo xam ne lu bari duñ ko feeñal, xam nga. Su boobaa yéen da ngeen di muñ rek, da ngeen mos a jóge fii dem seen yoon. Voilà, dem boo Yàlla xëy na mu soppi affaire bi, dem ba nga dem boo dem luye hôtel boobu ëllëg nga dëkk foofu, te su boobaa borom hôtel bi du ne doo fa dëkk ndax sa xaalis nga yor. Voilà, ñëw beneen melokaan. Voilà, su boobaa beneen àdduna lay doon daal. Dinañ muñ rek. Waaw, jërë ngeen jëf. Voilà, benn problème amu ci, muñ leen rek. Voilà, jërë ngeen jëf.